Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Dañu wéy ci waxtaan yoo xamante ni kii di Serigne Ousmane Cissé da koy amal jëmale ko ci lii di wàllu wér-gu-yaram. Tey jii nag ñëwaat na jëmale ko ci lii nga xamante ne moo di wàllum petit cola, dal na ci indi ay leeral njëriñ yi ak it nees koy jëfandikoo. Ñu ànd ak moom ci li nga xamante ne dal na koy indi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk mu doon laaj ci wàllu petit cola, di ko yëy ndax am na njëriñ wala déet. Waaw, bëri na njëriñ trop. Am na yu bëri yuñ ci lim, xëy na dañ koy tënk rek. Wante nag léegi it nag day am àpp, waxuñ na rek wa toll di ko yëy, ndax su ëppee it am na lu muy def. Ba tax na am na ñoo xam ne bu fekkee doom yu ndaw yi la daal, yu ndaw yi, ñaari doom ba ko dépassé ci journée 24 heures yi. Su dee doomu mag nag, doom bi xaw a dijj bi, kooku da nga koy xaaj ñetti xaaj, soo lekkee yee benn benn xaaj ci bis bi. Loolu daal ku koy jëfandikoo te yii ñu bëgg a wax nekk ci moom, Yàlla mën na koy defal tawfeex bu wér a wér, ba am ci saafara bu leer, wala sax muy yoo xam ne du ko yeb. Ndax moom bokk na ci yu bari ñu di ko liggéey ci xeeti garab yi, surtout ci wàllu góom, réer góom, ba ci wàllu sax góom yu biir yi, lu mel ni ulcère ak yu mel noonu. Ba wax nañ ne ku koy yéeye noonu, wàllu ulcère yooyu boo ko amul mën na la bañ a dal, soo ko amee it mën na dem ba saafara ko. Ba ci tawat yi laal wàllu deret sax, surtout loolu ñuy wax drépano, ba ci jabet bi, suukar bi, su ko nit kiy jëfandikoo mën na koy dimbale ba du ko sonal. Ba ci xeeti cancer yi sax, xeeti góom yooyu nga xam ne day feeñ ci yenn partie, su ko nit ki yéey, ndax système immunitaire bi da koy dëgëral, te loolu su amee rek mën naa am yooyu bañ ko laal. Ba ci wàllu tension bi yéeg wala sibiro, xeeti soj yeeg xeeti yaram yi ruux, ba ci tawat yi laal wàllu gémmiñ, ba ci wàllu yax yépp, wax nañ ne su ko nit ki jëfandikoo comme ni ñu wax, mën na koy saafara bu baax. Ba tax na kon bokk na ci yi nga xam ne tey mënees na ko saafara moom moomu, surtout ci wàllu noyyi. Ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ba tey ci wàllu noyyi, moo xam ci bëñ, surtout jafe-jafe wàllu gémmiñ, ba ci ñi nga xam ne sax dañu am xetu génn seen gémmiñ, mën na nekk ci gémmiñ, mën na nekk ci biir bi. Ñooñu suñ koy yéeyee noonu mu wax, nga xam ne bu dee doomu dijj bi ñu def ko ñetti xaaj, suñ añee, suñu reeree, suñ ndékkee. Su dee doom yu ndaw nag mën na ci ñaari doom ci diiru bis bi yëpp, ñaari doom yooyu kese. Su boobaa ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu noyyi, surtout ci wàllu gémmiñ, yooyu mën na koy saafara, mën na ko ci dimbale trop. Surtout nag bu dee ba tey jafe-jafe yi nga xam ne day am ci wàllu soxna yi, surtout lu mel ni wàllu kyste wala lu mel ni fibrome wala yu mel noonu, moom it ba tey xeeti jafe-jafe yooyu di laal seen bët njurukaay, wala sax yi nga xam ne trompe yooyu nga xam ne day buuse, yooyu yëpp boo fekkee léegi dafa am jafe-jafe ba tey di ko jëfandikoo ci mu yem noonu, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Ba tey bu dee wàllu kër gi, soññe ci wàllu kër gi, moo xam jigéen la wala góor, bu mu ci mën a doon, waaw, su koy jëfandikoo nii ma wax la, nga xam ne tey benn doom bi rek lay dagg ñetti dagg-dagg, su lekkee rek yéey, kooku mën na koy dimbale bu baax a baax a baax, surtout nag bu dee góor ñi, mën leen dimbale ba ñi nga xam ne dañu am xememteef ci wàllu kër gi, suñ koy yéey Yàlla mën na defal tawfeex ba loolu mën naa saafara bu wér a wér. Moo tax sax dañuy wax ne bokk na ci yi nga xam ne góor war la tàggoo moom, fu mu toll léegi da ko war a yor, ndax jafe-jafe yooyu nga xam ne tey mooy dal góor ñi, surtout ci wàllu li ma wax noonu kër gi, xeeti télé yi wala gaaw a yegg yi sax, wala ñi nga xam ne li ñuy génnee ci ndox doyul, wala sax ndox ma xëy na dëgërul ba mel ni war a mel. Su boobaa it ñooñu itam Yàlla mën na leen defal tawfeex ba buñ koy jëfandikoo Loolu yëpp nga xam ne ci wàllu kër gi Yàlla mën na koy defal taw ba ci sax ñi nga xam ne bëgguñ seen poids yokk genn yokk ba tey buñ koy jëfandikoo ñoom itam loolu Yàlla mën naa def tawfeex ba poids yooyu di jéggi dayo, loolu mën nañ cee mucc, mën na koy saafara. Ba ci sax ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu lekk mu rees, te loolu bari trop, loolu moom yaakaar naa ne ku ko ci jëfandikoo rek da nga ko gis. Ñi nga xam ne du ñuy xiif, dañuy wax ne ñoom daal daanaka duñ xiif parce que li ñuy lekk du gaaw rees, wala sax ñuy am ballonnement, wala sax xeeti saan lu mel ne saan yi biir yooyu jooy it bu mu ci mën a doon, su fekkee mu ngi koy def nii ma la wax, di ko yëy, saa yu lekkee mu dagg ci tuuti yëy, wala ba muy doom su tuuti mu yëy ko, loolu dina gis ne léegi bu doon xiif dana xiif, loolu dana commencé bu lekk jotee dana bëgg a lekk. Da dina taxi sax li may wax suur, day mel ni ko xam ne suur la ko dutu ko yomb. Ñaareel ba it ba tey jafe-jafe lekk mu rees bu nga xam ne mooy indi seere yu it, seere yooyu day dañ, dutu seere. Su ko nit kiy jëfandikoo moom dana commencé dem toilette normal. Biir yooyu di def ngelaw it noonu, même bu doon ko am saan it, saan yooyu day, même bu doon ñi nga xam ne seen biir day jooy it, xurur jooy it, loolu yëpp gis nañ moom lu wér a wér na buñ koy jëfandikoo su borom na ne defal tawfiq ba loolu mën na koy. Bokk na ci yi nga xam ne day yee, maanaam ni café di def moom it noonu lay def, boo ko yéey day tax léegi sa yaram mel yeewu am kàttan, jox la cawarte ci bëccëg gi ba tax na loo bëgg a def rek Yàlla mën na defal tawfiq ba nga def, ndax xeeti ferñeent yi nga xam ne léegi da koy am. Bokk na ci yi nga xam ne da koy fajitu surtout wàllu métit, yaram wuy métti, moo xam gannaaw la wala su wàllu neer yi la, ba ci sax wàllu soxe soxe yooyu nga xam ne léegi day métti, ndax dafa bokk ci yi ma wax noonu ne léegi day jëriñ ci wàllu système immunitaire boobu, da koy dëgëral. Te bari na ci xeeti métit yoo xam ne lu mel noonu koy def, su loolu manqué rek da ngay gis kiy jàmbat métit yoo xam ne day mel ni kuñ dóor wala ku mel ni ku liggéey ba sonn, wala sax bu tàmbalee def dara commencé sonn, lu mu def yaram yi métti. Loolu su fekkee léegi day petit cola boobu moom itam mën na koy dimbale bu baax a baax a baax ba jafe-jafe métit yooyu yëpp mën na koy saafara. Ba ci sax gis nga ko wàllu tawati der yi moom it baax na ci trop, moom xam di ko yëy, moo xam yu mel noonu moom sax booba am na sax neneen nuñ koy jëfandikoo. Suba boo amee petit cola bi, su fekkee lu mel ni ki wàllu der yi la, tawat yi laal wàllu der yi, bu amee petit cola bi mën na koy def sunguf bale ko carotte, su ko defee di ko diw ci yaramam. Kooku bu koy def moom su borom mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yu bare bare yoo nga xam ne léegi mooy feeñ ci wàllu yaram yi, xëy te tawat yooyu nga xam ne tawat taas yi, tawat der yooyu, Yàlla mën na ko ci defal tawfiq ba loolu des. Ba ci sax yaram yi di métti noonu, bu ko boolee carotte boobu di ko diwoo, su borom mën na koy defal tawfiq ba métti yooyu yëpp de. Ba ci sax soxna yi nga xam ne léegi dañoo bëgg seeni ween yëkkati ko yu mel noonu, buñ ko defee poudre noonu petit cola boobu moom itam boole ko carotte boobu léegi di ko diwoo, di ko diw ci seen ween, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba moom itam loolu mën na koy saafara. Ba ci sax ñi nga xam ne tey da tey li mu waxoon noonu ci wàllu ndox moomu nga xam ne tey bu dee góor ñu ndox moom muy génnee xëy na melul ni war a mel, ñooñu wala sax mu néew, am na ñu koy jël sax moom petit cola boobu dëbb ko def ko poudre boole ko jinjar ak tuuti gerte, moo def ko poudre, ñoom ñëpp dëbbale muñ mokk, mu di ko jël par kuddu mu ndaw, su lekk rek mu jël ci kuddu mu ndaw. Loolu moom ñu bare bare jëfandikoo nañ ko ci bay gis ci jafe-jafe yoo xam ne tey daan na feeñ ci seeni kër ba yu mel noonu nga xam ne moo leen téye woon ba wàllu njaboot jafe ci ñoom, ñoom itam suñ koy jëfandikoo Yàlla mën na leen defal tawfiq ba loolu day saafara. Kon gis nga ko loolu ba tey bokk na ci yi nga xam ne li ma waxoon noonu day joxe kàttan, moo xam ci wàllu doole yaram ni, moo xam ci wàllu kër gi ñooñu ba xëy ñoo xam ne dañ ci am ay jafe-jafe, ñoom itam buñ koy jëfandikoo même li mu wax noonu, bu amee petit cola boobu boole ko poudre jinjar boobu ak gerte boobu mélangé ko mu jaxasoo, moom it mu di ko jël par kuddu bu ndaw saa yu lekkee, kooku moom itam baax na ci trop ci wàllu boobu. Kon gis nga ko loolu ak yeneen sax yu bare bari xëy na yoo xam ne àgguñ ci, waaye lu baax la lool ci wàllu lekk gi noonu. Baax.
Baax na trop ci wàllu léeg-léeg ñu am yuñ ko boole, même da nga gis ñoo xam ne sax dañ koy def meew, def ko poudre, léegi jaxase ko tuuti ak ci benn xëy wàllu ko dara, def ko ci sa kaasu meew bu tàng rek naan ko. Kooku moom su fekkee léegi ñi nga xam ne tey guddi seen i mbir du day woyof, moom buñ koy def moom dañ yëg lu wér a wér loo xam ne moom Yàlla mën naa def tawfeex ba seen xol sedd ci guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu mooy waxtaan yoo xamante ni kii di Serigne Ousmane Cissé doon na ko amal jëmale ko ci lii di petit cola, mooy ay kàddu yu am solo te it làmboo ak njëriñ lu rëy rëy. Kon mooy noonu waxtaan yoo xamante ni Serigne Ousmane doon na ko amal. Wéy leen di ànd ak seen YouTube bi Tas Info ngir mën di am lépp loo xamante ne jëm na ci ay waxtaan ci réew mi ca biti réew, naka noonu yi nga xamante ne kii di Serigne Ousmane Cissé mi ngi koy amal, naka noonu Serigne Mor Asta Touré ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun ci ay waxtaan. Loolu lépp ci fii la seen YouTube bi Tas Info. Wéy leen di abonné, di partager, loolu mooy lay jàpp ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.